Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek li ñu xëyee tey ji ci Assemblée nationale, mu di député yi ñu fa woowoon ngir ñu woote ndax dañuy dindi immunité parlementaire bu député bi di Farba Ngom am déet. Dogal bu mujj bi mooy dindi nañu ko, ndax ci député yi nga xam ne ñoom ñoo fa teewoon, 120 ci ñoom woote nañu wëy ngir ñu dindi immunité parlementaire. Ci jamono jooju nag, naataangooy député yi nga xam ne ñoom la bokkal groupe parlementaire Takku Wàllu gis nañu ne daal dañoo salfaañe yoon wi ñu waroon a jaar ngir mën a yegg ci dindi immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Leerali Habib Faye.
Farba Ngom, malaanu kirlaayam ñori nañu ko niki tey. Député yi def li ni mel waral na ñoom ñi fare ca wetam gedd génn salle bi, ne lii teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, te it ab dossier bu vide sax lañu leen jox.
Waxu caaxaan la, escroquerie la. Te ñun nag comme ay républicain lañ, te tey dañu nekk di daaneel li nga xam ne mooy Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale boo xam ne 2 weer la def, ñu dàq ñaari, ñu bëgg a faagaagal ñaari député. Barthélémy Dias nangu nañ mandaam, tey ñu ne dañuy lever li nga xamante ne ni moom mooy immunité parlementaire bu Farba Ngom. Génne mooy ñun ay républicain lañ, te ko comme lii respecté wul loi, respecté wul yoon, respecté wul procédure, ñun luy daaneel Assemblée nationale ak luy daaneel démocratie duñu ko fekkee. Lii moo tax ñu génn bañ a fekkee parole bi nga xamante ni.
Lii nag la ko jiitu bokkoon na ci ab commission ad hoc gi ñu tegoon ca bopp ga, Abdoulaye Tall moo ko jiite woon.
Les droits de notre collègue Mouhamadou Ngom ont été respectés conformément aux dispositions des articles 61 de la Constitution, 52 et 34 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale.
Bokk na ca la ñu koy toppee moom Farba Ngom, muy association bu malfaiteur, blanchiment de capitaux, escroquerie jëm ci alalu réew mi ak trafic d'influence, fraude fiscale, abus de biens sociaux ak complicité dans la commission des trois premières infractions, muy li ñuy toppee moom Farba Ngom.
Forum du justiciable di sàkku ci ñu xoolaat anam yi nga xam ne noonu la ñuy dindee immunité parlementaire député. Bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu njiital Forum du justiciable di Babacar Ba, gis na ne daal lu aju ci commission ad hoc beek ñi nga xamante ne noonu lañ koy doxalee, war nañ ko mën a sàmm, tëggiin ko tëggiin woo xamante ne ji ki ñu fay yóbbu ci commission ad hoc ba dana war a mën a taxaw défendre boppam baa mu am ñu ko fa défendre. Ci kaw nag mu jot lii di dossier yi, document yi mën a tax mu mën caa wax. Ñu teewlu ay kàddoom moom Babacar Ba, njiital Forum du justiciable.
Jot tey ñu réformer, ñu xoolaat procédure levée immunité parlementaire u député ci naka, parce que tey bu ngeen dégloo ñi nga xam tey moom mooy ñi doon représenter le député Farba Ngom, li ñuy ñaawlu mooy amuñu assez de documents pour mën a défendre seen client. Moo tax ñu jàpp que ni war nañu mën a saytuwaat procédure bi ba nga xam ni la commission ad hoc dinañ am assez de documents yoo xam ne dinañ mën a motiver seen décision, mais aussi ñi nga xam te ñoom ñooy défense bi dinañ am assez de documents pour mën a défendre li nga xam te moom mooy seen client. Parce que certes naam commission ad hoc bi du juridiction, waaye aussi war nga mën a am ay documents, documentation boo xam ni yow di nga ci mën a sukkandiku pour mën a joxe ses décisions, mais également ki nga xam ne moom la ñuy topp war a lever mbaraanu kiiraay, mu am ay documents yoo xam ne xam la lañ koy toppee, xam lan mooy infraction yi pour que mu mën a défendre boppam. Te loolu pour ñu am ko, il faudrait que ñu am assez de documentation. Moo tax ci réforme yi di ñëw war nañ xoolaat li nga xam te mooy procédure levée immunité parlementaire u député, gën ko ñoŋal.
Ca Agnam di commune boo xam ne Farba Ngom ay maire ba, askan wi bi ñu yëgee xibaar bi jëm ci ne dindi nañ immunité parlementaire am, ku nekk ak ni nga ca gisee. Waaye nag ñu mën cee jàppit kilifa diine yi nga xamante ne ji kon amal nañu ay ñaan jëm ci kii di Farba Ngom, kon sunu borom taxawu ko ba li mu dugg ni mu génn ci ak jàmm. Ali Bandel ñang la ñuy fekk ca Matam ci ay leeral.
Daanaka mbetteel amul woon ci xar kanamu askan wi yeewu fii ci diwaanu Bosoya, waaye nag ci seen ay poste rajo, seen écouteur téléphone portable, kenn bëggul woon raté plénière bi doon amee ci Assemblée nationale. Bi ñu firndelee ni summi nañu muuraayu kiraayu député Farba Ngom mi nekk député maire bu Agnam, tiitaange, mer ak jaaxle doonoon na sentiment bi ñu doon fësal ci biir dëkk bile. Fu soriwul loolu Agnam nag, ay kilifa diine daal di woote retraite spirituelle, njàngum alxuraan ca Mbooleyel ngir ñaanal Farba Ngom.
Musidɗo men mo Allah waddi en o, Alaji Farba Ngom, yettoode woodani Allah, ko Fuutanke, ko almuudo, ko julɗo, ko
Alaji Farba Ngom de doom la si ñun, taalibe itam si ñun. Li yëngu ci biir réew mi nag umpalewul kenn, ndax nag ci ñun la bokk. Lu mel nii bu dalee ci kawam, ñun en tant que kilifa diine te ñu séqoon ak moom àddina, séq ak moom diine gi, sunu warugar la ñu toog ñu nit ñu xool ban pexe la ñu mën a indilee sunu njàppandal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla génnee ci jafe-jafe yi mu nekk. Lii moo waral suñu ndaje bi tey. Ñi nga xamante ni nag ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it nañu am jàmm, waaye nag nañuy baale, yaatal dënn yi, mais ñu ngi leen di ñaanal pour que jàmm sax dàq ci biir réew mi.
Yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Jiɗɗo Alqur'ana wiyata wal yafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Jiɗɗo yaafeede yeeso Allah noon, hay ko waɗano yaafoto, ala ko haali ko waɗaka ko.
Ay ñaan kon pour que seen doom ji ñu jàppe ni ab acteur au développement la, buñ ko méngalee ak jéego yi mu ne def na ko ci bi Macky Sall yore nguur gi. Kilifa dina yi bokk ci diwaanu Matam profité ci occasion bi di ñaan Yàlla sunu borom pour que jàmm ak salaam rek wéy di am ci biir réewum Sénégal.
Moustapha Diakhaté mi ñu téye woon ci yoon génn na tey ci, maanaam génn na ci kaso bi. Moom Moustapha Diakhaté, lu aju ci xeex bi muy xeex ngir démocratie Sénégal gën a jëm ca kanam, nee na tey jii li ci gën a dogu bi mu génnee am nay kàddu yooyu dénk na ko suñu natango yu rajo Futurs Médias, ñu teewlu ko.
Dugg naa ci wér, génn naa ci wér. Man daal jàmm laa duggee, jàmm laa génne. Je crois que nit ñi xam nañ li mu fa yóbbu, daanaka xamul jarul jël si waat. Mais encore une fois daal, Moustapha Diakhaté ma duggoon moo génnaat. Mi gëm ne nag li ko dese ci àdduna moom di xeexal démocratie Sénégal, di xeexal pluralisme, nit ñi sañ a ami wuute wuute, sañ a dund wuute wuute ya, di xeex aussi pour que réew mi ne di dox doxin bu baax. Loolu daal mooy sumay combat. Bu soobee Yàlla dinaa ci desiwaat talaata ji nu jëm.
Est-ce que li nga dem kaso 2 weer du wàññi sa taxawaay ci xeex bi?
Su ko doon wàññi, du ma dem kas. Man day wax ne ñaari yëf rek mooy yëngal samay mbir, wala boog ñett. Bu njëkk ba mooy yonent bi daa wax ne ku gis lu bon noppi ca saytaane su muuma nga te fa su ma ko yéene doon. Ki nga xam ne aussi moom a yar ci politique mooy Cheikh Anta Diop, daan wax ne boo gisee saw askan jaarle ko yoon wu koy sànq, sañatoo noppi, sañatoo maandu. Beneen bi ci des mooy sama jàpp naa ne kenn ku ne Sénégalais bu ne daa war a nekk yitteem Sénégal jaar ci yoonu baax. Yoonu baax woowu nag lu bokk lépp lu koy luy tax ñu mën koo aar, man loolu dinaa ci dox, dinaa ci wax. Encore une fois, tey laa gën a gëm loolu, tey laa gën a am détermination, et je crois que nit ñi daañu ci xam dara fii ak talaata.
Dolli ci ne moom Moustapha Diakhaté, ginnaaw bi mu génnee kaso, woote na ab janook taskatu xabaar yi, mu di conférence de presse boo xam ne talaata 28 ci weeru janvier ci la koy def, bu 3 heures ci ngoon jotee la koy def, di ko defee fii kon ci Ndakaaru. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci professeur Madior Diouf mi génn àdduna tey jii kon lañu ko jébbal boromam. Rob bi doonoon ci teewaayu xarit, mbokk, am di jàmm ak ñoo xamante ne ji ñoo bokkoon ay yëngu-yëngu ci wàllu politique wala wàllum njàngale. Seede si benn la muy jëf ju rafet ak dogoog xeexal Sénégal gi ñu ko xamee. Maymouna Ndiaye, Amadou Ba.
Ay kilifa, ay borom xam-xam ci daara yu kawe yi ba ci sax kàngam yi ci wàllum politique, ñoom ñi ñëpp ñëw teewee si levée du corps bu professeur Madior Diouf, moom mi nga xam ni faatu na ci bi muy am 86 at. Ñu ëpp ci ñoom di seede ni kàngam la woon ci lim doon def, amoon pasteef, mën a dajale, mën a jubale itam.
Bëri na loo xam ne daje nañ ci te mësul ma ko gis mu am benn xeetu taxawaay bi génne kàddu bu ñaaw si làmmiñam. Dégg naa ko tey ji ci ñu bëri ñu wax ko, kon mënuñu lu dul ñaanal ko suñu boroom teeru ko te teral ko.
Président Madior, musuma ko nuyu te awul sama tur, musuma ko jub seenuma ñaari bëñam. Muy nit koo xam ne kii wax fa dëgg neex Yàlla, kilifa la woon, jullitu Yàlla la woon. Ndaxte témoignage bi imam Tafsir def ci doomam rek, mu jur ay doomam ñu jógee États-Unis, mu jëlee indi leen taset pour ñu jàng alxuraan. Bu ko doomu Madior amee, c'est parce que papa Madior moo ko inoculé.
Moustapha Niass mu ne mën naa wax ci moom ba sori, ndax kat ànd nañu ci lu ëpp 70 at.
Nit ku jub la woon, nit ku baax la woon, nit ku màndu la woon, nit ku dëgg la woon, gëm Yàlla la woon itam. Man de yàgg def naa ak moom plus de 70 ans ñu ànd, mosuma gis mu mer. Te loolu nit ku Yàlla bëgg la defal loolu. Bon nañ ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana suñ borom. Ñu koy jaale doomam yim fi bàyyi, ndax soxnaam jiitu woon na.
Ñu koy ñaanal Yàlla fay ko lislaamam, fay ko alxuraanam, fay ko njubam ak fay ko sellam itam.
Ci wàllum syndicalisme itam, moom Madior Diouf bay na ci waaram.
S'il y a eu dénouement, les partenaires sociaux, en tête Madior, a joué un rôle
Léeg-léeg daan na am coow jàppal bàyyil ci wàllum syndicat.
Donc le pays lui doit beaucoup.
Moom Madior Diouf da daan taxaw jubale ñaari pàcc yi, rawatina nag partenaires sociaux yi.
Le Sénégal lui doit beaucoup. Il s'est engagé jeune. Il a formé une génération de jeunes dans le domaine politique et dans le domaine syndical.
Am na ay génération yu baree bari yoo xam ni tàggat nañ leen, ndaw yu bari ameel nañ ko njukkal.
Et à ce titre, nous devons lui rendre cet hommage-là.
Doomu Fimela bi dem na mais bàyyi fii ndono goo xam ni lu yaatu la ci wàllum culture ak politique, ñu bari war cee mën a roy bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni xamoon nañu ko. Biñ ko jullee ba noppi, gunge nañ ko ci këram gu mujj ci sëgu jullit ya féete ca Yoff.
Bu weesoo suba ci samedi ji 25 ci weeru janvier, dootuñu mayeeti ñuy jëlee soble bitim réew di ko indi ci réew mi. Fàttali ne sax 31 ci weeru décembre ca la waroon a am, waaye dañ ko yootaanoon. Dogal boobee nga xam ne bàyyi ko na ci kilifa yi nag, ñi yëngu ci mbirum soble, ku nekk gis-gis bi nga ci amee, ñi gis ne da leen di gaañ, am ñu gisee safaan wa. Ñu àndandoo xoolandoo ko ci reportage bi ñu Pafara Ñing ak Abdoulaye Paté an defal.
2 fan rek moo ci des ñu daal di tere soble bi jóge biti réew dem ci marché bi. Yokkute boobu nga xam ne def nañ ko ci njaayum soble boobu, ñii di jaaykat yi rafetlu nañ ko bu baax, ndax dina tax ñeneen ñi nga xam ne jëndoon nañu marchandise commandé ko ba pare ñu mun koo jaay balaa li nga xam ne mooy àpp bi di jot.
Xam nga le 31 lañ waxoon, mais comme gars yi dafa am loo xam ne ñu ngi en cours egseegul, moo tax gars yi ñu may leen ba le 25. Loolu baax na, ndax doomu aadama fekkente ni dafa am loo xam ne mi ngi ñëw te yàq baaxul, ñu bàyyi leen yéen ko benn yoon te xañ nañu xalaat nañ ne marché bi attan ko quoi.
Waaw, moo tax ma ni pour ñu tardé rek ñoom ñoo tax a jóg délai boobu, mais du pour kuy dem di commande jiwaat. Jàpp nañ ni daal li fi nekk daal normalement dana mën a seere dëkk bi.
Wuteeg ñoom xalaat, kii moom jàpp na décision bi nu mel dina metti ci ñi nga xam ne mooy jaaykat yi ak baykat yi, ndax weeru février soble ci lay gën a bëri ci marché bi.
Li ñu dolli ci soble bi waruñu ko woon dolli. Bu ñu bëggee baykat yi am dara, man laa wax ci sama xalaat, man laay wax, man laay waxee. Nañuy sóoraale baykat yi bu baax, parce que ñëpp xam nañ ne buñ ne mois de février, loolu baykat yi ñoo ko moom. Parce que instant bi ñu toll nii, mun nañ wax ne fii ak su weer bi deewee soble dina commencé am, soble local bi dina commencé am parce que.
Jafe-jafe bi ñu am moo nekk ñàkkum koppar, loolu nag dafa tax seen njaay mi lamb ci seen loxo.
Ndax bagage moom ren moom daa doxul daal, loolu mooy jafe-jafe, ndax ren réew mi kenn ku ne xam ne nu demee quoi, ndax bagage moom ci xaalis la jar te réew moom xaalis, comme réew moom xaalis nag ki daan jënd 10 bu amee ñaar day jël, bu amee benn jël. Waaw, loolu la réew mi doxee rek. Xaalis moom ne bagage bëriwul de, ñoo importé genn wàll gi importé wu, mais xaalis moo amul, bagage bi moo jarul.
Daawoon na fi ëpp ni di jar, waa ren soble bi jarul, soble bi moo gaawul, xaalis amul ci réew mi. Kon loolu tamit waa ay ren nañ koy sóoraale bu ñuy foog ne li amoon moo am ren, xaalis moo amul ci réew mi. Dëkk bi ni mu war a doxee du man doxeewu ko noonu. Loo waroon a jaay ci benn fan wala ci 2 fan, léegi mun nga ko jaay ci 10 jours.
Ay fan rek moom moo des ñu dugg ci weer wu sell wi nga xam ne mooy weeru koor, te soble nag ñu ci bëri di ko jëfandikoo, marché bi fees na ci dell. Ñi nga xam ne nag ñooy baykat yi ak jaaykat yi, ñoom li ñu bëgg moo nekk nag jeexal seen soble boobu laataa ñuy ubbiwaat soble bay jóge biti réew.
Ministre bi ñu dénk wàllu communication moom ak ñi séq wàllu presse fii ci Sénégal amalum ndaje. Ndaje mi lañ ci doon waxtaane mooy seet kuréel gu ñu fiy teg goo xamante ne ji kon mooy saytu lépp lu jëm ci teg këri tas xibaar yi ci yoon, goo xam ne day ëpp sañ-sañ ak xarañte CNRA gi fi nekk. Aliou Sall, ministre communication, xam le ne daal faw ñu jëli pexe ci réseaux sociaux yi ak yi ñu mën a yàq ci jamono. Ñu teewluy kàddu Mamadou Fall moo ñu ko taataanal.
Lu ñu ko sant mënu ko def. Mënu ko def parce que CNRA amul les moyens logistiques, CNRA amul les moyens humains, CNRA amul les moyens techniques pour répondre efficacement face aux enjeux yi nga xam ne moo nekk ci TikTok, face aux enjeux yi nga xam ne moo nekk ci Facebook, face aux enjeux du monde. Parce que mi ngi koy rappeler sànq, bu ñu demee Sénégal ba ay dëkku jàmbur ñëw fii am des signaux, muy rajo wala muy télé, di diffuser dans nos contenus Local et que on n'a pas les moyens de vérifier ça pour un pays souverain, loolu je pense que lu doy waar la. Loolu moo tax en tout cas le ministère va se battre pour doter du CNRA des moyens, doter du CNRA en tout cas de lui permettre d'avoir les moyens de ses ambitions, pour que Sénégal bu ñu bëgg en termes de audiovisuel ak rajo et cetera, dans le domaine de la communication de manière générale, ñu mën a am les outils, am xalaat, parce que xalaat bi mu ngi fi, mais ñu joxe également les outils pour permettre en tout cas de nous prémunir demain danger yi nga xam ne réseaux sociaux yi ak nouvelle technologie de l'information yi ñu ngi koy joxe, parce que bari na avantage mais bari na également inconvénient. Mais inconvénients yi noonu, suñu mettre les moyens tout de suite pour pouvoir nous prémunir danger bi nga xam ne moo ñuy guetter en termes de désinformation et cetera, parce que gis nañu ay dëkk yoo xam ne daanaka djihadiste beeg ñoom seen foofu la jaare. Le Sénégal est dans l'obligation et de, en tout cas assez rapidement, de mettre en place ces mécanismes pour pouvoir se prémunir de ça.
Géej gi ak ni mu yëngoo fan yi ndax melokaano jamono di ngelaw leeg lu ni mel dafa feeñ ci fi nga xamante ne ji moo di Mboro sur Mer. Lu nit nag bu amee seetlu gi mooy accident yi day bari ci biir géej gi, ñu bari di ci ñàkk seen bakkan, moo li di ci yàqule lu bari. Ana nu ñu mën a def ba lu mel noonu su amee ñu xam taxawaay bi ci war ñu taxawee ko? Lii waraloon kon ndaje mi ñu doon amal ca diwaanu Mboro Fass Boye, mool yu Mboro yi la ñu dajale ca Fass Boye, doon ci waxtaan ak ñoom, doon leen ca tàggat gi jëm ci wàllu technique de sécurité ci biir géej gi. Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Mënuñoo toog benn ay bés te duñu gis accident wala gaal gu suux fii ci waaxi Mboro, li ko daggee Mboro jàpp Liit ba Fass Boye.
Grande Côte bi dafa nekk géej boo xam très souvent géej bi day yëngu, surtout jamono yi ñu nekk nii. Souvent dañuy am donc ay cas de perte en vies humaines. Message bi ñuy jox mool yi rek mooy bulletin météorologique yi pour ñu koy respecter.
Nappkat yi Mboro sur Mer di ko dëggal. Cheikh Diakhaté nekk coordonnateur CLPA bu Fass Boye nee na liy waral accident yooyu bari na.
Bu njëkk booy jël nit ki day fekk mu nekk mool, mais léegi nag xam nañ ni ñi daan dem géej bareetuñu, ñi si ëpp dem nañu émigration clandestine, ñoo xamante ni seen jàngum géej bëttagul, ñu jóge sa kaw ga ñëw. Te ñun bu ñu ñëwee duñu laaj ba xam mën nañu wala mënul, mais dañ leen di jël rek ndax pression sociale bi, te loolu jaaduwul.
Loolu tax nag waa service pêche bu Mboro ànd ceeg division sécurité des pêcheurs artisanaux doon tàggat nappkat yi fii ci Mboro sur Mer ngir saa yu jiyee amee ci biir géej gi, mool yi daanu jël seen matukaay ngir wattu ko.
Jumtuwaayu kaaraange yi nga xam ne dafa am solo bu ñu war a yóbbaale ci gaal yi, jumtukaayu kaaraange yooyu nu ñu koy utiliser, nu ñu koy jëfandikoo, loolu aussi waxtaan nañ ci fan yii yëpp. Yéen a ngi gis houle bi dafa yéeg, ñu ngi yëg ay gaal yoo xam ne dañoo lakk. Fausse manœuvre da koy indi, jékki-jékki moteur bi ci boom tàkk.
Ay sapeur pompier jóge woon ci caserne bu Tivaouane ànd ceeg division sécurité des pêcheurs artisanaux ñoo doon amal tàggat bi fii ci Mboro sur Mer.
Article 14 bu protocole Maputo, sunu réew di Sénégal daa bokk ci ñi ko signé. Ñu cay wax li ñu naan avortement médicalisé, mu di mën a yàq ëmb jaare ko ci kër docteur bu fekkente ne ki nga xam ne moo wan lor da di jigéen joo xam ne ñi ngi ko tegee ci biiri mbokk muy lool, sëy ba ko ëmb ba su continuer day doy waar. 20 at nag ginnaaw ba Sénégal siifee loolu ak léegi, ñu seetlu ne kon taxawaay bi war ngir taxawu jigéen ñi dafa des. Lu ni mel tax na kuréel yi sàmm ak ak yelleefu doomu aadama ñu ci mel ne kon Ligue sénégalaise droits de l'homme, ONDH, FIDH ak RADDHO di sàkku ci kilifa yu yees yi ñu kon gën a bàyyi xel liggéey bi, gën a jàppale it Sénégal ba lii di avortement médicalisé ñu mën koo doxal ni mu waree. Fatou Bintou Konté, Yaya Diallo.
Lim bi takku na loolu bay jaaxal askan wi. Cas de viol ak inceste yi nga xam ne ñu ngi koy gis fii ci Sénégal te ñamu dal dañuy fas yéene nag ànd ak seeni ëmb ba Yàlla def li gën.
Ñu weesu weer yi ñu weesu, at yi ñu weesu, mbirum jigéen dafa mel ni dañ koo xaw a nasaxal tuuti, ndax dañu taxaw gis ay jigéen ñu leen di dóor, ay jigéen ñu leen di saaga, ay jigéen ñu leen di siif, surtout ay xale.
Ci benn rapport boo xam ne Fédération internationale des droits humains mu di FIDH ànd ceeg Association des juristes sénégalaises, RADDHO, LSDH ak ONDH, ñoom dañoo jàpp ni fii ci Sénégal lu toll ci 30 000 jigéen dañuy ñàkk seen bakkan bu ñu bëggee avorter, te ña ngi koy def ci anam goo xam ne jaarut yoon.
Looloo tax rapport bi tudd double peine, maanaam ci ñaari yoon nit kooku dañ koy tooñ. Benn, siif nañ ko; ñaar, wann na ci lor. Te bu wannee lor, fu ñu toll nii ci état législation Sénégal, sunu yoon dafay teg daan ci kawam. Rapport bi nag dellu si na ci xale yu jigéen yi nga xam ne Ñi ngi ci prison yi fees fa dell, te lu ci bari maanaam 31% su ma juumul ñu ñoo xam ne looloo leen fa indi, maanaam jur nañu sànni wala jur nañu rey doom ji nga xam ne moom la ñu ëmboon.
Ba tax ni nag ñoom organisation yooyu nag ñu tàllal seen loxo nguuru Sénégal ngir mu respecté li nga xam ne moom la ñuy wax le protocole de Maputo ni nga xam ne Sénégal da ko signé woon, di prévoir nag li nga xam ne moom moo di avortement médicalisé bu fekkee ne yooyu jëf am na.
Ñoo fi nekk bees, dañuy am yaakaar di leen ñaan ñu jël bépp mbir boo xam ne dafa jëm ci jigéen ñi, les femmes, jël jëm ci xale jigéen ñi, les filles, ñu jël ko am ci taxawaay bi ci war, def ci pas-pas, taxawu ci, te ñu wax ñu lii nga xam ne état Sénégal jëloon na engagement bi signé ko en 2004, 20 ans plus tard, 20 at tegu nañ ci, ñu wax ñu lan lañ ci nar. Est-ce que dañ ñu ci dañ koy dëggal wala ndax dañ ciy dellu ginnaaw?
20 at gannaaw ba ko Sénégal ratifié mu di le protocole de Maputo, ba tey dara changé wul pour jigéen ñi nga xam ne ñoom dañ leen a violé wala nag ñu am inceste.
Waxtaane leneen mu di nees di def ba mën a sukkandiku ci satellite ngir gunge développement, waaye it li ñu naan souveraineté di moom sunu bopp, mënal sunu bopp ci wàllu numérique mën a jàppandi. Lii mooy solos atelier bi nga xam ne xëy nañ ko tey fii ci Ndakaaru. Agence sénégalaise d'études spéciales lëkkaloo ci ak RASCOM, mu di yëngu-yëngu yoo xamante ne ji kon mi ngi tukkee ci déggoogu ñaari bànqaas yi, ñaari kon kuréel yi daal di siifee. Luñ ca waxtaanee nag des na ko jébbal kilifa yi nga xam ne jot nañoo taxawal sax doxalin mu di stratégie boo xam ne ñu ngi ko tuddee New Deal technologie. Yéene mooy fexe ba Sénégal moom boppam ci wàllu numérique. Daañu ko jébbal njiitu réew mi 24 ci weeru février. Alxasan Ba ci leeral yu gën a yaatu.
Ndaje mi dafa dugg ci li nga xamante ni moom la ñu tëral muy yoon bu ñuy jaar ginnaaw bu ñu xaatimee ab convention, ñoom Agence sénégalaise d'études spéciales ak Organisation régionale africaine de communication par satellite. Ay ateliers yu bëri daañ ko amal. Bii bu njëkk la liñ ciy waxtaane muy jëm ci wàllu satellite yi.
Mu ñëw fekk ci benn moment boo xamante ne njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa wane bi mu egsee rek ni mu bëggee dooleel lépp loo xamante ne mooy suñu moomeel ci wàllu numérique, suñu moomeel ci wàllu technologie. Ñun nag, agence bi nekk agence bi nga xam ne mooy taxawal état bi ci wàllu lu jëm ci spatial, te ku tudd satellite tudd spatial, ñu ne nañu fexe ba ndaje bi ñuy njëkk a taxawal ci suñu signature boobu ak RASCOM mu nekk atelier boo xam ne képp koo xam ne am nga tànk, am nga baat ci wàllu spatial bi jëmale ko ci ay affaire satellite, nga ñëw fekkee ko, ñu mën a waxtaan nan la satellite yooyu mën a doxalee suñu développement.
Ab gis-gis bi nga xamante ni nguur gi am na ko, ñu jaarale ko ci stratégie bu ñuy duppee New Deal technologique ngir ñu fexe ba moom suñu bopp ci wàllum numérique. Daañ ko présenté 24 ci weeru février gi ñu dëkkmal. Njiit réew mi di Bassirou Diomaye Faye moo koy jiite.
Léegi dañu espérer que vraiment que l'ASES soit vraiment contributeur à la mise en œuvre de cette stratégie. Donc ASES ñu ngi koy wan suñu disponibilité et aussi pour accompagner ko ci lépp lu nga xam ni mën na jëmmal stratégie bi.
Donc day wane rek ne que ñun suñu wàll mooy seet lépp loo xam ne mën na jóge ci waxtaan yi, li nga dina am njariñ ci référentiel 2050 bi, waaye dina am njariñ aussi ci New Deal technologique boobu xam ne ñu ngi koy waaj a tàmbali.
Satellite daf ñuy dimbali bu baax ci contribuer. Xam nga dañuy am ñaari type réseau en général. Dañuy am les réseaux terrestres, mooy réseau yu ne ci suuf, xam ne am nañ ci ay opérateurs nationaux. Dafa am réseau yoo xam ne aussi ci jaww ji la nekk, ñu koy wax les réseaux satellitaires. Donc satellite day am solo bu baax. Su ñuy wax connectivité dëkk, satellite dafa am rôle bu mu ciy jouer bu am solo.
Li tukkee ci waxtaan yi nag, daañu fexe ba partager ko ak ministère des télécommunications. Liñ ci sàkku mooy ñu fexe ba xool nan lañ koy jëfandikoo ngir ñu dugal ko ci stratégie bi nga xamante ni tëral nañ ko ñoom kilifa yi ngir ñu fexe ba moom suñu bopp ci wàllum numérique.
Jeexale ak wàllu aada, ñi tax wala bokk ñi nga xam ne bokk nañu ci xeetu way wi di hip hop gën a fës fii ci Sénégal moo di waa Positive Black Soul. Ñu fas yéene daje 31 ci weeru janvier ca Grand Théâtre ngir kon fàttaliku démb, mu di xew-xew boo xamante ñi ngi ko bàyyeele artiste bi di Youssou Ndour. Ñu fay xaarit ñu bari ñu ràññee ci wàllu aada, rawatina ci musique. Ñu teewlu kàdduy leeral yu dugguti ak Youssou Ndour.
Youssou dafa mës a nekk fii pour le mouvement hip hop. Grand bi dafa mës a nekk fii pour La culture sénégalaise, ci culture lañ ko xamee, mais sous beaucoup d'autres formes, grand bi mi ngi liggéeyal Sénégal. Donc référence la. Nit koo gis da ngay am wasila. Tey jii di musique bi bu doon tarixa, ñun xam nañ kuy xalif général. Donc comme ay taalibe lañ, dañu ñëw root si ne ko voilà, bésu cant yi, waaw, bésu cant yi dañu bëgg nga ne nong ci kaw toog ñun ñu sikkar.
Ñëpp war nañ koo xam, ku ko xamul ngeen jottali ko ko. Mooy le 31 janvier au Grand Théâtre, les légendes du hip-hop, les précurseurs du hip-hop, ñi ko tàmbali te ma nekk ci seede, ñooy dagee Grand Théâtre, ñëw def ma parrain. Ma kontaan ci lool te dinaa présent incha Allah bu neex Yàlla. La fay nar am nag mooy contenu musique, fàttali ak démb, tey ak ëllëg.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yal nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm, balti nekk jàmm.